Notification nu mbaago ndaaw kum nu refna cosaan sereer, culture, tradition, njom a kitar, kum nu andna yee cosaan sereer na Dolf TV. Abonné.
Ndaanaan bi.
Daanaan baa ngi Doudou Sané.
Moo wóor.
Borom fan ak fan, limal ko ko.
Doudou, buñ koy lim duñ fi fanaan. Ba duñ fi fanaan.
Ren dégg naa ñaata final la def, 21 xawma.
Waaw, final moom macha Allah.
Final moom macha Allah bëri na. Ñu ngi koy nuyu baax. Doudou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay na leen. Di nuyu amateur yi yëpp, di nuyu ahlu lamb, di nuyu bu baax a baax waa Fatick, di nuyu waa Diofior, di nuyu sama gaay yi yëpp, côté ci diaspora bi yëpp, bàyyi ma kenn.
Mel ni Rijal.
Waaw.
Rijal.
Rijal Thiam, sama gaay, waaw.
Borom Espagne.
Incha Allah.
Tey ñu ñëw fekk la Fatick fii ci open press Jokkel.
Jokkel.
Lan moo waral tànk?
Waaw, tànk yi mooy tànk jaam rek. Maak Kéba ay gaay lañu, sama kii, sama grand la, di sonn ci man. Ba kii bi mu amee open press bi mu ko jàppee, mu woo ma, yëgal ma ko, xaw ma dara lu may def mooy ñëw jàpp si bis bi. Looloo ma yëg. Waaw, may ñaanal nag Jokal suñu borom may ko ndam, ndam bu sedd guy. Waaw, am nañ ci yaakaar.
Ayca mbër, am na solo. Ginnaaw ba la ziaraate bu baax a baax, su ma jumul ñu ngi Fatick comme ni ko sa waay waxe. Tey nga ñëw ci open press bu am solo bi muy Jokkel. Nan nga gisee Jokkel?
Waaw, sant Yàlla, liggéey na lu mu war a liggéey, bés bi jot na, ñu koy ñaax rek mu appliqué, ndaxte làmb moom décision la. Boo jëlee décision, amaana itamit suñu borom suturaal la. Loolu kese la ñuy xaar si moom, décision, waaw.
Ñu gis ni dafa jóge woon ci lu metti ci diggante moom ak Ada Fass. Jamono yi ñu toll nii mu tukki woon ñëwaat, dafa mel ni yokkaat na poids bi. Dafa mel ni contre Ada Fass dafa mel ni dafa manqué woon doole, te bu dee ni doole ji mu doon uti amaat na ko. Loolu nga gis wala?
Non, est-ce que xam nga leen, làmb boo bañee daanu rek bul takk sa ngem. Làmb daanu ak daan ñoo ànd. Gaa nag bu ñu amee defet daf ñu metti trop. Dem na, ñàkk na. Waaw, ñu sante ko Yàlla itamit, di ñaan itamit borom ci combat bi mu jëm daan ko ci kattanu borom bi. Waaw, instant yi moom liggéey na lu mu war a liggéey carrément, ndaxte yor na doole. Waaw.
Ayca, ñu ñëw ci 100% bi. Yaakaar naa ne léegi Sénégal foo dem bëri yaa ngi 100%. Est-ce que waa Fatick xam naa dañoo bëgg a def 300%, doublé waa Pikine sax, ñoom duñu fi nekk 200, 300 la ñuy def xanaa.
Xam nga, gis nga boo nekkee si gox, gox bi buñ la soxlaayee da ngaa war a def teew. Te man itamit Fatick laa bokk, kon Fatick bu ñu soxlee dama war a def teew. Moo tax tout le temps même chef de l'État bi Fatick la ñu représenté. Waaw, kon suñu fiesta la, ñu mun a ñëw, suñu grand di bëre, ñu mun a ñëw soutenir ko. Waaw, daf ñuy neex trop.
Xam nga lan moo jaaxal amateurs yi, jaaxal ñëpp? Lan moo tax champion yi nga xamante ne dañoo téye mbapat bi, mbëru arène yi nangu leen jël? Lan moo tax loolu?
Non, benn esprit la rek. Mbëru mbapat dangay miser si xeex bi, boo mënul xeex doo ko jël, boo assuré wu ci xeex bi doo ko jël. Gars yi nañu wàcc jël, waaye ay tapet lañu, te lamb ji lu yomb amu ci yaabu.
Mais gars yi tapet nag, ñan ñooy tapet?
Non, ñan ñooy tapet? Wala Doudou Sané bu amee combat bi, buñ signé combat, mun naa am ay 12 adversaires wala 10 adversaires yoo xam ne dañu respecté kii Avance bi.
Lu ma leer nag.
Xam nga loolu daa métti.
Daa métti kay.
Te ñun tamit si lamb la ñuy dund. Lamb la ñu bëgg, lamb kon la ñu choisir comme métier. Kon day métti trop gars yi bu ñuy teg grand yi nag, comme ñuy woowee VIP yi, ñoo leen di soutenir, di leen jox loxo. Kon ñu nekk ci suuf moom ñu jox loxo, di leen ñu.
Est-ce que li ngeen di prouver ci mbapat bi di jël, di jël, macha Allah, gars yi di leen bàyyi xel te ñoom duñu wàcc, ñu leeral ni ñoom bu loolu moo tax du leen nangoo jël, est-ce que nekkul loolu daf ciy joué?
Loolu daf ciy joué, mais loolu dara, ku nekk ak sa décision. Te boo jëlee, boo décidé du ma wàcc, du ma compétir, affaire yooyu. Ñun compétition yi dañuy jàng ba ba tey, ndaxte man may wax ne milieu lamb munoo wax ne motal nga lépp, te tout le temps nga gis clé bu bees boo xamante ne doo ko xalaat. Kon looy gën di bëre, gën di jàng bëre. Ñun dañuy si jàng la ñuy toll, dañuy jàng bëre ba tey.
Ba léegi ndongo daara nga?
Waaw.
Mais léegi daa mel ni màgg nga de.
Non, maaguma dara, doole bee màgg rek.
Foo toll fi mu toll nii?
Ah.
Foo toll? Saison bi daanaka mu ngi la nga jëm ci jeex.
Waaw, saison instant yi moom man moom pause naa quoi. Pause naa, waaw, di waajal incha Allah.
Xanaa le 13 di nga ñëw stade nag ci 10 kii lii foofu.
Waaw, si 6 millions yi.
6 millions yi ñu teg foofu.
6 millions yi, ah ok. Non, mun naa def teew nag.
Waaw, da nga war a ñëw wàcc nag. Waaw, gars yi leen dama ginnaaw bëri bokkoo ci kay, da nga war a ñëw wàcc si nag.
ñëw Pourtant ñëpp lañ ci doon xaar nag.
Non, xam nga
Doudou Sané ñëpp ngi ñooñu Maa ngi doon xaar ci biir ah.
Ñëpp lañ ci doon xaar.
Gars yi dañoo ne gars yi nangu ñoo jël mbëru mbapat yi bëri ak ñoom, mais pourquoi pas ñoom ñu jëlante seen biir, wane seen bopp ci biir.
Waaw.
Parce que Doudou Sané mi, général Malika, Loolu est-ce que làmb dàq na ko?
def ko arène. Bu doon arrêt.
Loolu lamb dàqu ko.
Waaw.
Loolu combat bu neex la.
Arrêt.
Man bàyyiwuma kenn, pour te dire vrai, bàyyiwuma kenn.
Kun la jox daal ci mbapat nga jël.
Ku ñu ma jox ma jël.
Yow Ibou Ndiaye Obali.
Non, yow ajul, am na détail yoo xamante ne comme sa mbokk carrément doo ko jël.
Waaw, loolu am na, waaw.
Xam nga tey Doo jël sa mbokk di def ak moom ranking.
Moo tax may leeral quoi. Déedéet, déedéet, déedéet.
Non, kon noonu la.
Waaw, loolu tax ma laaj la loolu.
Man bu ma la nee bàyyiwuma fi kenn, daa am ñoo xamante ne waroo leen tudd.
Mais dafa am benn mbër moom nee na yéen soxla leen muy carrière Bawol, ñoom nee na ñoom ñëpp ku ko jox mu jël.
Ci arrêt.
Ci arrêt.
Carrière.
Carrière, waaw. Mu bokk na ci 10 personnes sax ah.
Boobu sax combat bu neex la.
Combat bu neex la yow carrière ko.
Mais Yaakaaruma mu jël ko.
Ah, yaakaaroo mu jël ko. Ah, loolu lañ ci dox.
Mun naa taxaw si micro rek wax ne ku ñëw ñu jël avance am, mais yaakaaruma ko. Parce que Sëñ Fall.
Kon dafa mel ni gars yi li ñuy wax ci micro yi, su dara des lu joxe avance ñu ruux.
Dañuy ruux, dañuy laaj loo xamante ne promoteur bi du leen ko fay. Xam nga foo teewlu boo bëggee yëkkati sa bopp si fenn yi, xam nga tey mbër dañoo am benn esprit, mooy tey bu ñu leen narul jël dañuy aj kase, promoteur bi du ko fay.
Du ko fay, waaw.
Kon du ñu wax ne daa daw. Waaw, noonu la ñuy dawee.
Ay ca looy tàggatoo ginnaaw bañ la santee gërëm la, xam naa ne yow lii moom lu jafe la, parce que Doudou pour nga gis ko mu def émission sax problème la.
Ak a jafe, ak a jafe. Rijal wax na ma sonn.
Waaw, noonu la, loolu la. Xam nga tey amaana wax moom métti.
Waaw.
Boo xoolee ñuy daw émission yi yëpp, problème bëgguñoo def fausse communication, def erreur, gars yi xeebee ñu ci loolu, mais moo tax da ngay wàññi li ngay wax, jëf lu bëri.
Ci côté jàng, yaa ngi ci école ba léegi wala?
Non, aj naa loolu yëpp.
Añ nga loolu.
Aj nga loolu léegi.
Léegi doo élève ah.
Rek.
Léegi làmb rek.
Waaw.
Ana soxna si?
Amaguma soxna.
Ay, looy xaar, ay bëgg a mage de.
Soxla.
Waaw, tàggatoo sa mbokk séeréer yi.
Waaw, ma tiit la waay.
Tàggatoo sa mbokk séeréer yi.
Waaw, aca gidma fop sereer, gidma fop, ñaanana fop jam, xeɗa fop Ndina yasam tere ndiig na barke na tuli tamxarit feke passer na, wasana fop xaq, wasana, wasanta, xeɗa fop a mbasana itamit.
itamit. Séeréer ak a neex.
Ñaanana mbir neke leya fat xoya région Fatick fop de ndam teen tere jokel combat neke i ndeta roga ci in ndam took instant feke i soxla a soxla tig ndam, i soxla a soxla ndam ken taxu ino weke fop i mbiid neke teew pour soutenir in, pour roga damtin no ke te jubluuna neke. Aca Serigne Fallou.
Jaajëf.
Jaajëf.
Kontaan si yow.